Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag, ginnaaw polémique bi nga xam si ne mooy am fële ci tribunal bu Diourbel, wax yi bari na ci trop, wax yi wuute na ci wuute tamit. Toog nañ ak ki nga xam si ne mooy Modou Diop Diawbe, su ma jiwmul demoon na ci foofu nga xam si ne mooy tribunal ba. D'abord Modou Diop, avant ginnaaw sa présentation nga dikkal ñu exactement lan moo xewoon foofu.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko, ak Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaanal tam Cheikh Mamadou Bachir, yàlla dëgëral ko bu baax a baax. Gannaaw bi nga xamee ne ay polémique am na ba jëm ci ñu ciy tuumaal ku ñuy wax maître Diawo. Tuuma jooju nag dafa jóge woon ci maître Babou, waaye gannaaw biñ ci defee ay yëngu ba sëñ Amsa moom sëñ Abdou Lahad jot ci, sëriñ Amsam sëñ Abdou Lahad it daal di jox ndigal sëriñ Basiiru Coro ci turu Xuddaamul Xadim. Sëriñ Basiiru Coro daal di jox ndigal moom it sëriñ Abdourahim Fall moom sëñ Modou Aminta Fall. Sëñ Abdourahim jox ma ndigal man mi nga xam ne dañ maa dénk lépp lu aju ci kaaraange, waaye lépp lu aju ci contrôler dëkk bu sell bi di Touba, ak dox diggante ñi nga xam ne ñooy force de sécurité et de défense yi ak ñi nga xam ne mooy procureur yi, ci lépp loo xam ne lu aju ci la lu sëriñ bi doxlu la wala ñenn ci njabootu sëriñ bi, ngir ñu am ci ay mbir yu leer. Gannaaw boobu nag dem naa ba gisi ak ki nga xam ne ñooy mooy maître Babou. Maître Babou it lii la ma wax. Maître Babou daf ma wax ni ma dafa am benn audience bu ñu taxaw tribunal, ki nga xam ne mooy procureur Diawo wax ci biir audience bi ba tudd Serigne Touba, wax ci wax ju ñàkki teggin. Noonu la ma ko waxee. Ma ne ko wax ju ñàkki teggin ji nu mu demee, wax ma ko ndax mën naa ko xam. Mu ne ma loolu du ma la ko wax ndax mënuma ci jaaraat, waaye daal wax ju ñàkki teggin la, te li mu war a doon mooy mu jóge fi, ndax région de Diourbel bi mënu fee nekk ba pare di wax loolu sëriñ bi. Te nag lu mu ci bañut bañu ma ko ci, mooy sëriñ bi kenn waru ko wax loolu, kon ñun ñëpp nañ jóg. Diggante boobu sax jokkoo na ma ak am na ñu jokkoo ak man ñoo xam ne ñooy daayira Xuddaamul Xadim bi nekk Ndakaaru. Biñ ma ko waxee ni ma yëg nañ ko, am na ñu ne ma sax jot nañ procureur général ci liñ ma wax. Man leen na ngeen tee te dal. Ñu ne ma dañuy dem pour attaquer ji procureur. Man leen na li nga xam ne moom laa di wax ci turu sëriñ bi daal mooy na ngeen toog dal ba ma gëstu ko ba mu wér, te bu wéree itam sëñ bay joxe ndigal, waaye du yéen yéenay jëfal seen bopp. Bi ñu defee loolu tam am na ñu ma waat Touba, koo xam ni demoon na bokk ci ñun muy sëriñ Fallou Fall Mbawor, ngir amoon ñenn ñu bëgg a jógat moom it bëgg cee jëf. Bi ma koy ma ne ko nañu xaar ba jot ndigal ci sëriñ bi te nu gëstu ko. Sëriñ bi daal di may jox ndigal ni ma nañ ko gëstu. Ci fi saa si laa dem Jurbel. Bi ma demee jokkoo na ma ak président tribunal bu Jurbel, Diop, ku ne xam na ni Mbàkke la newoon, taalibe sëriñ bi la. Gisee na ma tam ak procureur Diawo ci kanamu procureur Mbeng, ñu toog ci turu sëriñ bi. Xam nañ ma, présenté wu naa leen li ma doon, li ma sëriñ bi yónni. Yàgg nañ ma xam ndax yàgg nañu siq ay liggéey yoo xam ni bu jógee Touba ci lu nit ku def lu ñuy tere wala lu ku tooñ sëriñ wala yu demee noonu, ñoom ñu jëf ci lañ ca war a jëf. Bi ma demee tam waxtaan na ma ak moom, laaj ko lii nga xam ne moom lañ koy tuumaal ndax lu wér la wala wérut. Procureur Diawo ni ma man musuma tudd sëñ Touba sax ci biir tribunal bi. Kiñ tuumaal man ak moom nag laa wax. Xam nga maane moom fu mu nekk moo ne du foon dara, moom moo ne ma musuma tudd sëñ Touba sax ci tribunal bi. Ñun défendre sëñ Touba lañ fi nekke ak défendre dëgg, waaye musuñu sax tudd sëñ Touba ci biir tribunal bi. Li xew rek mooy am na koo xam ni Serigne Cheikhouna Bousso la tudd. Serigne Cheikhouna Bousso moomu jaayoon na benn terrain en 2008 ku ñuy wax Son bu Fall en 2008 ci 100 000 francs. Te fekk terrain bi jaayoon nañ ko tamit en 2007 ku ñuy wax Ibrahima Diouf en 250 000. Non, xaw ma exact fu mu nekk, mais noonu loolu la demee. Ci biir audience bi nag wax na ma ak ñoom pour bëgg laaj keneen ki samay question, parce que tribunal ku ne xam na ni parfois day am ay débat pour éclairer fan la dëgg gi nekk. Laaj na question posé kenn ki ni ko yow xaalis bi nga xam ne da nga koo joxe woon te nangu woon ni da nga cee jëndu terrain, te nga taxaw ni nangootoo ni jënd nga ci terrain, léegi xaalis boobu xanaa kon da nga ko defoon addiyee wala lan nga ko def?
Wala da nga ko joxoon sëb sëriñ. Diggante boobu nag ci la maître Babou jóg ci li ma wax, te am ñu bari ñoo xam ne loolu lañ ma wax ñoom it, wax ak moom ni ko nag affaire addiye ngay tudd, xaw a waxanteeg moom ba saagaanteeg moom. Waaw, mu ne ko nag bul ma saagaati, boo ma saagaa damay fayu. Dégg nga? Waaw, ba pare maître Babou jóg, dégg naa ci li mu ko wax, jóg ni ko loolu nga wax rectifier ko, mu ne ko du ma ko rectifier. Dégg nga? Diggante boobu nag maître Babou wax na ma ni moom moo wax ni taalibe yi ni leen kii dafa tooñ sëñ bi. Moo wax loolu. Ma ne maître Babou moo ma wax loolu. Xam nga dama wax version kii. Maître Babou ni ma man nag ma ne ñi ci biir nañ jóg nag wane ni kii naqarlu li nga xam da ko wax sëriñ bi, ndax day xeex sëriñ bi, parce que kii warut a nekk fii, dafay war a jóge. Dégg nga? Bi mu waxee loolu am ci ñenn ñoo xam dañ doon yuuxu di daanu ci ginnaaw, parce que mën na am sax ñooñu leneen moo leen taxoon a yóg wala leneen. Léegi nag ci biir loolu, loolu mooy la fa jógee, te loolu mooy li nga xam ne mooy li wér. Dégg nga, ca biir tribunal ba kenn tudd fa sëñ Touba ba wax ci wax ju ñàkki teggin. Dégg nga, débat yi ñuy posé nag loolu day am parfois, ndax léeg-léeg nga tudd sa addiya wala yooyu, noonu la demee.
Des fois, c'est ce qu'on appelle aussi prétendre du faux pour avoir le vrai.
Way.
Maanaam bëgg a jaare ci côté boo xam.
Waaw, mais tudd fa sëñ Touba, waxu ci waxu sëñ Touba wax ju ñàkki teggin, tuddul sëñ Touba, indexé wu ko direct ci lii nga xam ne moo am. Waaw, ci li nga xam ne ci lim wax te ñu bari wax ko. May bëgg a xamal nit ñi rek ni leen, wax naa leen ko ci turu Xudaamul Xadim, ci liñ ci yor ñun mooy duñ ci def lenn loo xam ne danañ fajal suñu bopp ci luñ demul ba am ay preuve wala yoon bañ ñoo fajal. Dëgg la ba même bu fekkoonte ne procureur bi moo ko wax, même bu ko waxoon, man rafetlu ma maître Babou dem ci télé Walfadjri ñëpp taxaw en tant que ni mu demee di ko wax. Man rafetlu ma ko, sama dëgg rek laay wax. Mënoon na koo lijjantee neneen wala mu jaar feneen. Bi des nag mooy nee na moom waxu ko. Moom procureur Diawa, man maa ngi moom jàkkaarloo nañ. Xam nga dëgg wéet caag wéet lu ko ci ñooyam te yaari dëgg mënta am. Dama ni la man ak moom jàkkaarloo nañ ci bureau procureur Ngom ma nga fa. Dégg nga, ñu waxtaan. Dégg nga, xamal na ne ma man tudduma Serigne Touba. Yàlla dogal na sax xamoon nañ ko nag lu jiitu tey.
Ok, ki nga xam si ne mooy président tribunal bi moom lan la wax?
Non, xam nga moom xaj na du ko fekkee, waaye lim man rek mooy def investigation ba xam li ñu wax wér na wala wérut. Su wéree, dogal yam war a jël moom mu dogal ko ca ka ko wax. Waaye biñ ko jokke, bi ma jokkoo ak moom téléphone, nee na ma def na ay investigation, mais lii ma la wax mooy li ñenn ñi wax ak ña fekke woon tribunal ba.
Alors su ma juumul, yow bi ngay dem ci ndigalu sëñ bi nga dem?
Non, man du ma def lu ñu ma digalul. Dama ni la man bi may dem ci ndigalul Xudaamul Xadim laa dem, jaar ko ci sëriñ Amsam sëñ Ablaat, parce que sëriñ Amsam sëñ Ablaat it lii ñu ko dénk du caagi ne ku jóg wax rek ñu jóg di tañax tañaxi de. Dañ koy dox ci lu leer naññ ak lu wér péng ak lu tegu ci yoon, parce que bëgguñu injustice te bëgguñu kenn kuy tuumal doomu aadama di ko fëgg ci Sëriñ Touba.
Certainement bi nga dikkee def nga ko compte rendu.
Oui, dañuy def compte rendu, damay rendre compte en temps. Man du ma jóg, man ni may liggéeyee nii nga may gisee nii, bala maa jóg sëñ bi dana ma yëg ni jóg naa. Su ma àgg, bala maa àgg dana xam ne àgg naa. Su ma àggee lu ma fekk mu fa jógee dinaa ko rendre compte. Damay rendre compte en temps. Du ma jëf mukk loo xam ne rendre ma compte te awma ci ndigal, du ma ko def. Mooy man nit bu fekkee jëf nga loo xam ne amoo ci ndigal, lii nii may wax nii man ak yéen, su ma ci mënoon ndigal du ma ko wax, ndax Fallou Galass Sylla moo leen booleeg man ci ndigalul sëriñ bi di ma naa def naa leeral li.
Ki nga xam si ne mooy donc kii maître Babou, boo ko doon sànni ay kàddu tey, yan kàddu lay doon?
Non, maître Babou moom xanaa xam ni mag la rek, mag la, yàgg na ci avocat, toll na foo xam ni mag la, te mag moom xam nga yàlla moom day suturaal mag, day suturaal mag. Li ma ci mën a wax rek mooy mag la, xaj na erreur am na, réeru amul, ñàkk waxtaanaam.
Murid yi doon fippu nag?
Non, murid yi doon fipp moom yaar rek moo mën a nekk: nga fipp ci ndigal wala nga bañ a fipp ci ndigal. Am na loo xam ne nag murid yi moomuñ kenn moomu ci seen bopp, ñoom ñoo ci moom seen bopp. Bu dee lu wér la, lii nag dara wéru ci, kon jarul fipp. Bu dee lu wér la, da kilifa yi ñu ngi fi, te ñun amuñu dul Cheikh Mamadou Mountakha, te moom jàmm rek la woote. Dégg nga, am na loolu nag moom danañ fippu fajal ko suñu bopp ba noppi mu doog koo yëg. Mooy koo xam ne dégg nga la koom dangaa dikk ci yoon wi bëgg koo yab, wala nga wax sëñ Tuubaa loo ko war tax tamit lu wér, vidéo yi ne fi, audio yi ne fi, ñu am ay preuve yu leer, ba pare nanguwoo tuub, nanguwoo jéggalu. Ndax fi ñu toll kat sëñ Tuubaa dafa woote ñëpp ñëw, dégg nga, yàlla sax dañ koy tooñ di ko jéggalu, ku ko tooñu mu baal la. Waaye nag ni ñu yabe yoon wi ak ku neex waaye wax moom sëñ am sa nee na ñun ñu taxaw ci, te am na lu ñu dénk loo xam ne ñun moom rek la ñuy déglu.
Loolu jaar ko tamit ci sëñ Basiiru Coro mi mu dénk lépp. Baye Fall itam dugg nañ ci sëñ Abdourahim moom sëñ Modou Aminta Fall. Baye Fall yi nga xam ne tey boo defee loo war a def ñoo lay duma, ñi ngi fi. Am nañ tam kuréel yu baree bari yoo xam ne ñi ngi Ndakaaru, am na yu nekk Touba. Sama kàddu gu mujj mooy sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, di wax ni fii moom la sëñ Abdou Lahad waxoon rek, moom lu dul jàmm du fi ñëw. Ku fi yanu saw ay di ko fendi, na nga xam ne sa kaw la këpp. Ñoo ngi leen di gërëm yéen it waa Rafah TV bu baax a baax, di jéggalu bu baax ci kàddu yi. Lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng ci man mii la matadi rek. Di ñaan Yàlla sunu Borom ñu ñaanal nu, ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, def ci xolub képp kuy jullit mu sopp Sëñ Tuubaa, waaye sopp Yonent bi, waaye sopp tam ñi nga xam ne ñooy tarixa yi fi nekk, ndax ñu war a warmaal lañ. Sëriñ Tuubaa, Cheikh Omar Fouti, Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, Alaaji Malick, Baye Niass ak Cheikh Imaamul Mahdiyu ak ñii nga xam ne ñoom ñoo ŋànk diine ji, ñëpp dañ leen war a suturaal, fexe ba bañ leen a def ay xeexukaay, fexe ba di leen warmaal. Ndax dégg naa ci Sëñ Abdou Lahad mu mas a wax ni kii murid la, kii tijaan la, kii xaadir la, kii laayeen la, mi ngi mel ne nga naan diw dafa xeex, kii dafa ñuul, kii dafa xeereer, teewul ñoo bokk li nga xam ne mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñun benn lañ, dara mënta xaj suñu diggante. Képp koo xam ni wax nga murid dara, tijaan yi nga ko wax, laayeen yi nga ko wax, xaadir yi nga ko wax. Képp koo xam ne wax nga xaadir yi dara wala nga ko tijaan yi, murid yi nga ko wax. Te ku ne gis na Sëñ Muntaxa rafetal gi mu ciy def ci diggante tarixa yépp, ba di ko def sax ci lu dul tarixa yi, ndax bu mënee dem ba ambassade palestinien mu fay dox ay jàmm, kon Sëñ Tuubaa ku ne xam ne ni fépp la nekk. Sëñ Tuubaa du murid doon ko moom, du tijaan yi, addunaa ko moom. Chrétien yi sax ñi ngi ci biir sëriñ bi, ndax gis nga lu rafet li ñuy def, di ko def ngir lislaam. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di jéggalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.